Voilà,
Actuellement, il est 8 heures passé de 16 minutes, 16 minutes de retard.
Ba pare mi ngi yóbbu fii nii.
Kii, elle n'est pas conséquent yow. Kii dafa contradictoire quoi.
Mais xoolal caméra bi de, xoolal xoolal télé bi de, mu ngay jàll, maa ngi lay xool.
Man yàgguma fi nag.
Allez, jox ma. Ah, ça daa bi daa beru de, indi na ndox de. Ah, na dagg kayit gi.
Ñun bu baaxee ñu dem, moom nee na ku taata du nuyoo.
Ah, du nuyoo.
D'habitude moom moo koy wax.
Waaw, na dagg kayit gi, gaañ bi kiiwul sénégalais la, waaye na dagg affaire bi, voilà, fi suuf, voilà, merci. Même marque tubaab bi aussi, yére bi rafet na, waaye du marque bi. Seex Anta nëbbal ñu yor yor day publicité.
Voilà, mi noonu ci dañu koy démarrer ak Yoor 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 qui barre sa une: Ahmed Khalifa Niass et Samuel Sarr éclaboussés par un détournement de 3,5 milliards. Loolee lañ def ci seen une révélation explosive de Fadilou Keïta, mu di rek ay oto yi nga xamante ne ni nguuru Sénégal moom moo ko mayoon kii di Ahmed Khalifa Niass. Loolee la daal di rek wax ci journal bi. Ahmed Khalifa ak Samuel Sarr, ñoom dañoo détourné daal di tamit jaayaat ay oto yi nga xamante ne ni mu ngi jógee ci état bu Sénégal. Ousmane Sonko, la pensée politique en action. Loolee nag nekk benn li nga xamante ne ni ki ko wax moo di docteur Félix Atchadé. Moom nag ay kàddu mi ngi ci biir Yoor Yoor. Ba tey ci biir Yoor Yoor ñu gis ci législative yu 2024, ANDES de Mamadou Lamine Gueye vote Pastef. Mu di ay soutien yi nga xamante ne ni ñu ngi koy gis ba tey muy dem ci rang wu parti bi di Pastef jëm ci législative yu 17 novembre 2024. Thioune, Ahmed Khalifa Niass ak Samuel Sarr.
Ah, démb nee na du dëgg de, nee na Fadilou Keita li nga wax. Mu yeggali, mu ne sekk mosul sekk ak Samuel Sarr business. Sëriñ bi kuli Fadilou Keita nee na am na, gis na rapport boo xamante ni daa épinglé Ahmed Khalifa Niass et Samuel Sarr bu toll ci 3 milliards 500 millions de francs CFA. Coow li du dara lu dul ay oto. Oto yoo xamante ni ñi nee nañ, moom nee na plutôt Ahmed Khalifa da ko jaay état wu Sénégal. Ñeneen ñi nee nañ waa état Sénégal waxagul nag, man waxu état wu Sénégal lay xaar. Ahmed nee na da leen ko jaay. Te yéen weddiwu leen yor ngeen oto yi. Yéen li ngeen yoree oto yi, dañ leen ko may wala dañ leen ko jaay? État moo ciy tontu. En tout cas oto am na. Léegi problème bi mooy est-ce que jaay la wala maye la? Bu dee maye, du moom moo ko maye, kon daam ku ko maye mu jaaree ko ci moom. Dans tous les cas, état wu Sénégal war na tontu. Véhicule offert à l'État du Sénégal ou bien véhicule vendu à l'État du Sénégal. Si ces véhicules sont vendus, donc l'État lui doit de l'argent. Mais si ces véhicules sont offerts, l'État lui doit absolument rien. Moo tax léegi le débat du ay affaire de Samuel Sarr wala Serigne kii Khalifa wala Fadilou Keita, parce que Fadilou Keita daa fàttali rek waa lii yàgg na depuis 2018 la 2015 teguwaat na ci table bi.
Mais dama yaakaar ne Ahmed ay waa ji bu ne gis naa rapport bu épinglé.
Bon, buruxluwul, kii da ko interpellé.
Xaaral tuuti rek.
Buruxlu mooy yaa gars yi ñu ngi wax Comme man ma dugg ci biir moom mooy buruxlu, mais buruxluwul.
ma rek. waaw, ba Tey non mooy.
Gars yi ñoo ko tudd di.
Bu ne gis naa rapport bu épinglé diw ak diw.
Waaw.
Ça ne veut pas dire que diw ak diw ñoo lëkkaloo def nangam. Ci biir rapport bi dafa épinglé Cuun, épinglé Bamba. Nekkul damaa gis rapport bu épinglé Cuun ak Bamba ñu lëkkaloo di def nangam ak nangam. Attention.
Léegi moom boppam la tontu, léegi moom boppam la tontu.
Déet, non, dafa wax ne.
Non, l'histoire du ay ñoo ànd def.
Non, ni mu weddee nee na amut ak sequt ak am, waxoo ko sànq, liiroo ko.
Non, xam nga léegi pour mu simple, moom nee na oto yooyu ñuy wax, oto yooyu tudd na sa marque bi, ainsi de suite. Xam nga waxoon naa fi 20.
Wax naa ko fii démb.
Léegi Voilà, léegi Léegi 20 yooyu, 20 oto yi, 20 yi moom daf ne sans nañ génnee Samuel Sarr, parce que Samuel Sarr kii moo ko tudd.
Mercedes Maybach man. dossier boobu. Waaw Non, moom laa lay wax, Samuel Sarr.
Fadilou Keita moo ko tudd.
Déggoo.
Léegi histoire bi muy commencé, kenn xamuloon, kenn tudduloon fa Samuel. Léegi problème bi mooy supposons que oto yi dëgg la, nee na oto yi, xam nga loolu daf dëgg la, kenn du ko weddi. Am na 20 oto au moins. Léegi oto yooyu mooy nan la ñuy demee ci présidence de la République? Dañ fa dem parce que dañ leen jaay wala dañ fa dem parce que dañ leen maye? Loolu mooy débat bi.
Léegi ci
Léegi kii nii, sëñ bi, bu dee état wu Sénégal daf leen ko jaay, nañ ko jox xaalisam. Bu dee da leen ko may aussi, ñu génnee attestation que ne ces véhicules là ont été offerts par Par l'intermédiaire de.
Wax nga loolu. Wax nga loolu. Wax nga loolu léegi, wax nga loolu mooy li nga liir sànq.
Et su boobaa détournement bi, lu tax journal bi aussi, il faut ñuy làkk tubaab, mënul nekk. Détournement mooy ñu jox la benn mbir, te su boobaa bu dee danga daan détournement de véhicule ke la waroon bind, parce que détourné mooy ñu jox la dara nga jaarale ko feneen, def ko sa yëfu bopp, alors que fii c'est pas le cas. Su dee fii da nga bëgg a di bind détournement, da ngay wax détournement de l'objet bi nga xam ne moom lañ la jox, nga yóbbu ko sa, nga def ko sa yëfu bopp. Mais pareil bul ko jaay. Mais quels sont les 3 milliards qu'il a détourné ci ak fan la ko détourné, bu dee am na?
Yow, est-ce que dégg nga?
Ci Antar.
La dégg na, waxal, man dégg ma, waxal.
Non, non.
Sax.
Demal bañ yegg ci.
Détournement 3 milliards la.
Non.
Voilà, ñu dem ci beneen quotidien muy La Tribune.
bàyyil bañ Daaneel.
Ci journal.
Ci wax.
Après ñu ñëwaat ci Saa Wolof.
Titre bi laa wax de.
Waay.
Titre bi.
La Tribune nag moom itamit daal dina ñëwaat ci li nga xamante ne ni où étaient les hauts cadres des finances et de l'économie. Mu mel ni nag chiffres yi nga xam ne moom la premier ministre Ousmane Sonko daal dina ko xamle rek ne dañu ko génne woon mu jëm ci mbirum finance, dara nag baaxu ci, ay chiffres yu ñu falsifié lañ. Moom nag laaj la samp ci ñi nga xamante ne ni ñoo di hauts cadres yi nekkee ci finance ak économie, waaye tamit di laaj fan la Oulimata Sarr nekkoon, Cheikh Diba, Maguette Niang, Bamba Diop ak Al Amine Lo. Ñooñee ñëpp ñu ne nag ci jamono jooju ñu gis leen sax fan la ñu nekkoon ci ba ñuy def li ni mel, lu tax seen tur feeñul ci mbir yi? Peut-être loolu la La Tribune di posé wu question. Ba tey ci biir La Tribune ñu gis ci nag Kader bu Sen TV, moom mi nga xam ne ñu ngi ko convoqué tey ci cybercriminalité ginnaaw am émission bi mu defoon ca diwaanu Sen TV, yëkkati fa ay kaddu jëm rek ci mbirum corruption. Ba tey ci biir La Tribune ñu gis fa photo kii di Bougane Gueye Dany, moom nag Gëm sa bopp di exiger démission immédiate bu Cheikh Diba. Loolee la ñu xamle ci biir La Tribune yéen kaay. Waaye tamit ay coalition ñu gis ko ñu daal di ci àddu jëm ci législative yu 17 novembre yi ñu jëm cuun.
Waaw, am na benn journaliste buy wax an xaalis bi, waaye daa mel ni ñi tamit fu ñu nekkoon bi ñuy falsifier documents yi, bu ñuy créer faux chiffres, bu ñuy créer li ñuy tuddee histoire finance boo xamante ni conformé wul ak réalité bi, fan la au cadre yi nekkoon, pour ne pas dire les techniciens des finances et de l'économie du Sénégal, fan la ñu nekkoon? Parce que bu dee da nga am des documents falsifiés, des chiffres erronés, des montants qui reflètent pas la réalité, ou bien yoo xamante ni reflété wul le trésor, lu nekk ci trésor bi, reflété wul les finances du Sénégal, reflété wul la li ñu tuddee la situation économique du pays, que ñu tënk ko ci ay documents yu dul jeex. Et certains Sénégalais, certains des ministres dem ci réew mi fële, nga dem FMI, dem Banque mondiale, wala booy def ci émission sax nga sukkandiku ci chiffres yooyu pour wax Sénégal fii la toll, alors que chiffres yooyu ni ñu leen tëggee, tëggewuñu leen ci do tëggin bu normal. Question bi ngay posé, ana ñu ko defar? Ñi ko defar ñooñu, ministre bi sax mënul ci def lenn lu ko ump, parce que lépp lu ñuy yóbbu bitim réew sax wala ñu engagé réewum Sénégal, moom liir na ko wala mu liir lu ko wala mu signé ko. Waaye léegi ñi ko defar aussi, ñooñu fan lañ sukkandiku ba defar loo xamante ni c'est du faux? Parce que loolu mooy lu faux, créer loolu mooy lu faux, mais utiliser di ko lire, di ko jëfandikoo défendre Sénégal, loolu mooy usage de faux, et ça c'est de la falsification. Loolu nag, loolu pour ñu xam kana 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 kana, loolu yombul, maanaam jafewul. Da ngay topp ñi fa nekkoon rek, période bi nga ciblé entre telle date ba telle date, ñëpp ñi fa nekkoon rek ñoom ngay woo, ku ci amoon responsabilité, nga xamante ni kenn mënul bind document emprunt wala xawma eurobond wala dette Sénégal te mënul te intervenirul. Donc tous les différents ministres de l'économie du Sénégal de 2012 à 2024, ñëpp ngay interroger sans exception. C'est-à-dire que li jëlu sa et cetera, jëlu nga naa Abdoulaye Daouda Diallo, Abdoulaye Daouda Diallo, Amadou Ba, Moustapha Ba, nga ne et cetera. Déedéet, doo et cetera de, da ngay lim ñëpp. Et cetera mooy la du loolu, amul et cetera, da ngay lim ñëpp, ñëpp ngay tudd. Abdoulaye Daouda Diallo, ok, nekkoon na ko. Oulimata Sarr nekkoon na ko. Amadou Ba nekkoon na ko.
Moustapha Ba nekkoon na ko. Léegi après nga lim ñëpp, loolu la. Après nga indi li ñuy tuddee ñi nekkoon tous les cadres des finances du Sénégal, nga lim leen, wala nga lim également tous les cadres de l'économie sénégalaise, nga lim leen, et aussi les responsables du trésor public, nga lim leen. Coow li jeex. Su waaw, non, gardien yi sax ñoom seen yoon nekku si.
Mais loolu jarul lim bu ngeen déggee ci enquête.
Non, waxuma la gard, non, fu ma la wax sans man xam naa, waxuma la, j'ai pas dit Sonko lim leen sans, waxuma loolu de, waxuma Sonko lim leen toog di lim de. Dama la ne pour nga comprendre ko et cetera, maanaam pour nga comprendre chaîne bi, boo demee yoon foofu ñooñu ngay ciblé, loolu laa bëgg a wax.
C'est une évidence.
Waaw.
Tribune moo bind. Yéegi li Sonko wax, nga taxaw wax lii, après lu ñuy wax dañuy jàpp ne ñii lii ñii lay déglu. Dañu naan yow da nga aligné wu ak Tribune.
Aligné wu ah.
Ak li Tribune bind.
Non, Tribune dafa poser question.
Waaw, dafa poser question. Léegi yow li nga naan ñu nangam nangam, xam nga kaar yi lan la.
Waaw.
Alioune Badara Ndao procureur ak Antoine Félix Diome, selon yow kan moo mujjoon di gën a yëg? Te pourtant kii mooy substitut.
Kan moo?
Mujjoon di gën a yëg di wax ak Macky Sall wala di wax ak ñeneen ak ñeneen? Du Aline, procureur Aline Ndao, Antoine Félix Diome la. Loolu façon wu Macky Sall la. Léegi enquête moo koy déterminer. Yow bu ñu duggee ci enquête, li nga wax yëpp dana am.
Léegi loolu la.
Waaw.
Sax bi tamit naanal ak juróom ndox bi rek nga fi wax.
Cheikh, dañu jàll ci beneen, comme ñoo bokk li ñuy wax, ñu ñëw ci Source A.
Eh booy may ñu.
Source A ñëw ci pour le retrait des membres de la coalition Diomaye Président du groupe WhatsApp par Aïda Mbodj, péché à commettre. Mu mel ni moom Aïda Mbodj la ñu daal di fésalaat ci Source A, motif yi nga xamante ne ni moom moo tax ñenn ñi mu génnee leen ci groupe WhatsApp bu Diomaye Président. Loolee nag ñëwaat na ci, waaye tamit mu mel ni kii di Ahmed Diallo ak Ibrahima Sow, dernier membre yu coalition Diomaye Président, ñoom itamit daal dinañ leen dàq ci groupe boobee. Coow la nag bu nekk ci biir Diomaye Président: Ousmane Sonko, Amadou Ba, Macky ou Karim et probablement Barthélémy à tête de liste de leur coalition respective lors des élections législatives. Mu mel ni coalition mooy waaj a juddu nag ci diggante ñi wala sax ñi nga xamante ne ñoo di tête de liste yi, ñoom la ñu rek daal di teg. Ku ci mel ni Barthélémy Dias, ñu jàpp ne sax boo moywul moom mooy nekk tête de liste bu coalition bi nga xamante ne ni Khalifa Sall mi nga fa, waaye tamit Bougane Gueye Dany ak ñoom Déthié Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ci. Ñu ñëwaat aussi ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne ni moo di tête de liste bu Pastef, Doudou Wade, Tafsir Thioye ak Hawa Abdoul Ba, ñoom ñëpp nag ñu daal di leen dàq ci biir nag parti bii di PDS. Waaye nag coow li ñu doon wax diggante, wala sax duel bi ñu doon wax diggante Barthélémy Dias ak Ousmane Sonko, mu mel ni ci lañ jëm, ndax ku ci nekk nag yaay tête de liste ci fi nga bokk.
La Lionne de Baol moom day supprimer rek, day effacer rek, day moom day retiré. Day retiré, xam naa day jël Ah, day toppandoo Sonko.
Mbodj, waaw. Ñi fa desoon génne
Sonko nee na ko fi saaga ma génne la.
Ma ne ko ñi fa desoon génne na leen.
Mais moom Kenn saagawul. Sonko nee na ku saaga ci groupe bi ma génne la et j'assume. Mais elle aussi, elle assume que képp ku wax ne dañuy ànd suñu yëfi bopp, génne na la. Ku mujjee génne Ahmed Diallo. Ahmed Diallo mooy Anta. Xam nga coalition Gox Bees, Anta, waaw, kooku mooy Ahmed Diallo, mooy waa Ngeexoox. Keneen kii ak Ibrahima Sow, ñoom la mujjee viré na leen bu yàgg. Bu doon administration da leen radier, bu doon administration, bu doon armée aussi radiation.
Kon groupe WhatsApp la.
Léegi
yow yaa ngi dem Bersati, lañ fay wax nga mën koo dégg.
Waaw, non, c'est normal.
Logique na wala logique?
C'est logique, c'est de la sécurité d'ailleurs.
Waaw, kon kay jarul nga.
Léegi par keneen kii, maître Moussa Diop ak Charles Émile Ciss, ñoom moom kenn génnewu la, ñoom ñoo bës ci Groupe bi, bës ci fi ñu tuddee quitté.
Génn seen bopp.
Ñoo quitté.
Ah, ñoom loolu de.
Waaw, ñoom ñoo quitté. Dafa am ñu ah.
Waxul loolu Charles Émile.
Non, non.
Ah, loolu la journal bind de, loolu lay bind.
Non, mais waxoo loolu de.
Ah, par contre, maître Moussa Diop et Charles Ciss délibérément choisi de quitter le fameux groupe WhatsApp.
Oui.
Man je commente Ce que le journal a écrit.
Non, kii nu mu tuddati? Charles Émile moom bàyyi na coalition bi.
Daa quitté, non, waxal groupe bi lañ nekk
Maître Moussa moom nee na ba léegi mu ngi ci coalition Même si après.
Mu ngi ci groupe. Non, li ngay wax ak li ñuy wax bokkul. Coalition ak groupe bokkul. Ñun on est dans le groupe WhatsApp.
Waaw, groupe bi laa lay wax.
Non, dama ne est-ce que il est dans le groupe ou pas? Question laa la posé.
Ki nga ne?
Est-ce que mu ngi ci groupe bi wala déet?
Non, groupe bi génn na ci.
Nan la ci génne? Dañ koo génne wala moo génne boppam?
Non, dañ ko génnee.
Ah.
Waaw.
Ah, dañ ko génne. Ah, loolu de moom kon journal bi nu mu bind noonu. Journal bi def na il a délibérément choisi de quitter.
Loolu mooy man maa naan sama café bés quitté ma dem sama yoon. Bokkul ak Aïda Mbodj boobu. Ah.
Loolu bu ñu ci commenté.
Ah, journal moo ko bind wala moo bindul loolu?
Loolu
ci suuf par contre wala liroo loolu?
Par contre, maître Moussa Diop et Charles-Émile Ciss ont délibérément choisi de quitter le fameux groupe Ouais.
Waaw, ah, loolu la wax de. Léegi nag maître Moussa Diop, waaw, xëy na moo sa xarit la, temps yi gis naa temps yi neexoon ngeen. Mais waroon nga ko conseil nag gars yi bañ a daw ak kii bi, waroon am expérience Macky Sall fële yeewu askan bi càmm boobu noonu.
C'est Djibril Ngom moo fi indi yëpp quoi.
Jurisprudence.
Mais waa ji man nag li mu def.
Waa ji ne na porte plainte.
Ñu jàll ci beneen, lii moom dinañ ci ñëwaat largement.
Ça va saigner grave. Waaw, dina tàng, dina métti, dina yàgg. Dina tàng, dina métti, dina yàgg. Mais bon femme.
Fii laa wax Ousmane Sonko tëdd saa mu ne damay comédie.
Waaw, mais kii dem politique lay def yow sëñ bi.
Ousmane Sonko tête de liste, ma ne damay comédie.
Ah, yaa ko fi waxoon de.
Man.
Les émissions sont là.
Mais stratégie kenn du ko waxee.
Non.
Parti bi décidé gul moom bi de dëgg la day noppi.
Premier jour bi ñu ko waxtaanee laa ko fi wax. Saa waaye dama li ngay wax Waxu daanu saret la.
dëgg. Waxu dëgg, Barthélémy Dias laa
te tey l'histoire m'a donné raison.
Non, Bamba boo ko génnee.
Ñu ñëw ci beneen Saa Wolof Bamba.
Génne ko rek am 50 000.
Mi ngi noonu, le décryptage de Babacar Justin Ndiaye jëm nag ci assassinat ki nga xamante ne ni moo di Nasrallah, signature sanglante de Barnea. Loolee nag ci la ñu ñëw ci journal bi di Direct News, def ci nag benn gëstu bu am solo bi nga xamante ne ni mun nañu wax sax décryptage bu Babacar Justin Ndiaye la. Moom ñëwaat nañ ci largement bu baax a baax, waaye tamit ñëw ci li nga xamante ne ni moo di sortie bu Sonko sur les finances publiques. Moom Fadilou Keita ñëwaat nag ne amul benn nag membre bi nga xamante ne ni dafa bokkoon ci ancien régime bi. Moom nag nga xamante ne ni indi na ay weddi ci li le premier ministre Ousmane Sonko daal di wax ci chiffres yooyu ak li jëm ci mbirum économie réew mi. Waaye ba tey mu mel ni ci biir Direct News ñu gis ci désencombrement des artères de Dakar, près de 1000 mendiants ñoom nag la ñu fas yéene rek yëkkati wala sax ñoom la ñu yëkkati ci mbedd yi cuun.
Ah, journal bi li comme li Cheikh Yérim di wax, géopolitique la.
Lan la?
Géopolitique la bële ci kaw. Justin Ndiaye, xam nga baaxoon Justin Ndiaye.
Waaw.
Ku aay la, ku mën analyser la. Te dafa am lu mu tudd, maanaam Hezbollah. Boo demee Iran, su ma juumulee Iran dañuy rey temps yi, dañuy rey seeni leaders yi, seeni cadre militaires yëpp la ñuy rey. Am na Hassan Nasrallah bokk na ci ñu gënoon pare parce que c'est un chef politique, mais koo xam ne dañoo nangu ne ku xarañ la. Waaw, dañ koo faat semaine bi la passé, te ñu ko faat mooy waa Israël. Israël nag ñoom ci wàllum renseignement ci àdduna bi ñëpp seere nañ ne dañoo am pexe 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 yoo xamante ni ñoom même boo nekkoon Sénégal, bu ñu la bëggee faat dañ lay faat. Ku ko weddi rek da ngay laaj ki nga xamante ni moom mooy le chef du Hamas te mu nekk Qatar jamono jii, même si muy Qatar waaye xelam dalul, ñu ngi koy wër di ko wër, ñu koy wër du ñenn ñu dul waa Mossad. Mossad mooy seen FBI bu doon France, États-Unis ñoom seen FBI la. Mossad mooy service de renseignement israélien. Danoo xarañ. Mais ki nga tudd sànq ñu tuddee ko alias Dadi, kooku moom mooy chef, moom mooy kilifay Mossad. Moom ci wàllum infiltré, maanaam bu bëggoon ñëw Sénégal, ku muy wër mu nekk hôtel benn ci réew mi, daf mën na déguiser, mën nañu indi ay stratégie yu déguiser ba nga jàpp ne kii sénégalais la, wala dafay mel comme endroit bi mu mel noonu la ñuy fexe ba ku ñuy yónni mel noonu. Mooy mën na soppaleku kanam bi, seen affaire yooyu nga xam maquillage bu ñu ko defee da ngay jàpp ne der la, doo mës a gis nit ki, doo jàpp jigéen loolu du góor, et pourtant dañ koy solal, defal leen ci yaram bi nga jàpp ne nit tubaab la, wala bu dee noir la ñu def ko comme noir. Donc su boobaa lu ñu ci yéene ak seeni stratégie, des fois ñu ray la te kenn du yëg, des fois ñu dóor la benn piqûre wala kii plutôt produit boo xamante ni il suffit ñu laal la rek nga. Maa ngi fàtte benn waay ñu ngi ko rey fale Maroc, xaw ma lañ ko rey woon, mooy kii waay mouvement palestinien boobu di lutte pour la libération de la Palestine, kii waay ku si waay Palestine, mouvement kii ay Naar Fall, jox ma tur bi, te moo jiite woon l'association nationale pour la libération de la Palestine. Kooku noonu lañ ko reyee. Ah non, pour Palestine la dëkk moom.
Palestine la.
Dëkk, mais Iran lañ ko faatee.
Waaw, léegi nag loolu mooy li nga xamante ne mooy li yéeme. Xam nga, fan yee passé déggoon nañ accident bu seen président def, nga xamante ni da doon dem inauguré, xaw ma la doon inauguré. Waaw, muy dem ci biir forêt bi, avion bi écrasé wu. Ñëpp gëm ne non, lii du accident naturel, piège la, et cetera. Ba tey loolu leerul. Mais Israël dafay continuer di rey, di rey, di rey, di rey. Maanaam seen cadre la ñuy rey, seen cadre militaire, seen politique. Kii, c'est un chef politique, on tue le président, il est décédé accidentellement, mais de manière curieuse, parce que ñëpp jàpp nañ ne dafa am loxo Israël bu ci ne. Léegi moo tax ñu la naan c'est un haut responsable charismatique, c'est lui le politique, mais ki ko rey aussi ku aay la, parce que il est spécialiste en infiltration et ciblage. Moo tax ñu ne la ce qui valorise sa place de l'homme agent honorable, correspondant et traître. Traître, traître nag mooy yàq, mooy lépp, mooy que ne il est capable de changer les cartes bu fekkente ni war na la rey.
Ouais, effectivement. Cheikh Anta, ñu dem ci beneen. L'Observateur, yéenekaay bu groupe Futurs Médias: législative, intercoalition de l'opposition, les premières fissures. Mu mel ni am na ci ñenn ñi nga xamante ne ni moom seen parti sax mu ngi am ay xaajaloo wala sax ay coalition yoo xam ne boo moytul sax dina tas. Le partage des sièges dans les départements de Dakar et au nord, révolte ci camp kii di Amadou Ba, malaise Diouf Sarr à le malaise Diouf Sarr à l'APR. Ñoom ci loolu la ñëwaat ak vague de départ yi nga xam ne gis nañ ko ci parti bi di AFP. Le point sur les listes déposées à la DGE. Démb nag ci lañ doon sax clôturer dépôt liste yooyu jëm ci élection yu 17 novembre. Ñoom ñëwaat nañ ci L'Observateur bu baax a baax. Waaye 248 écoles inondées et plus de 2 millions de mètres cubes d'eau pompée. Bu mel ni nag ay jafe-jafe la yoo xamante ne ni gisoon nañ ko ci école yi, waaye tamit ñu ngi ciy def ay jéego yu am solo ba nga xamante ne ni ndox moomee dina fa jóge laata sax élèves yi di dellusiwaat ci classe yi. État des lieux, mensonge, falsification, corruption, l'étonnant silence des accusés, ci li jëm ci li nga xamante ne ni moom le premier ministre Ousmane Sonko waxoon na ko jëm ci rek finance réew mi.
Waaw, xam nga, par exemple, législative, intercoalition de l'opposition, les premières fissures, maanaam tasaaro bu njëkk bi nga xamante ni moo am ci coalition yi. Li ko waral dara lu dul séddoo siège, maanaam ku nekk bëgg na ay ñoñam nekk ci kanam. Moo tax fële ci département bu Dakar déjà ak au nord, maanaam fële ci wetu Saint-Louis, li ñu fa gis rek mooy waa Amadou Ba ak ñenn ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci coalition bi, li fa nekk rek mooy weerante bu dul jeex, parce que ku nekk day bëgg sa nit nekk ci kaw. Démb sax gis naa benn information boo xamante ni mbirum ñoom Anta Babacar ak ñoom Barthélémy Dias, benn, je pense que Maty Sarr Niang sax moo ko bind, comme quoi ñoom ñu ngi weerante. Waa PUR nee nañ ñun ñooy occupé première place, deuxième, troisième, cinquième, six, septième, parce que certainement fu ñu ko bëgg a teg mooy ñun ñoo ëpp doole, parce que loolu dafay jouer, parce que ñi ñu bokkal coalition boobu, booy xool politiquement parlant, bu ñu la waxee ñoo ëpp doole, est-ce que doo ko gëm? Parce que PUR aussi, boo koy comparé ak Taxawu, nga comparé ko ak Pape Djibril Fall, nga comparé ko ak Thierno Bocoum, nga comparé ko ak aussi kan, Bougane, kon di nga xam ne PUR moo ëpp doole. Bu dee expérience politique wala électorale, da ngay xam ne aussi PUR moo ëpp doole, parce que après Pastef, après Diomaye, après keneen kii, waa APR, PUR moo fi topp su ma jumlee. Donc Khalifa dafay xaar, maanaam ci thème résultat yi, Khalifa après la ci topp. Donc dina gis ne politiquement boo ci référé, kon PUR moo ëpp doole. Kon bu ñu revendiquer plus de sièges, kon di nga mën a comprendre logiquement lu tax ñu mën ko nangu.
Politique bi ñu ko peesee dañ koy wàññi.
Voilà, dañ koy wàññi. Moo tax démb bi ngeen fi nekkee, Barth moo ëpp doole, Sonko moo ëpp doole, loolu jaru ko. Coow li moom, élection, ku ëpp doole moom, xaaral ba électeur yi moom mooy tànn. Électeur bu waxee rek, coow li jeex.
Ci lan la PUR basé, élection yi ñu jëm wala yi ñu ko wane ginnaaw?
Non, mun na basé wu ci, non, man je parle présidentielle bi laa bëgg
Waaw, présidentielle ak leneen. Loolu nag ñun moo ñu permettre ñu mën a wax ne kii moo ëpp doole wala
Waaw, léegi nag, waaw, moo tax démb, xam nga seen débat bi démb, yéen votekat yi tontu nañ leen bu yàgg, parce que tey fii jamono ji ñëpp a bëgg a dem en coalition. Man kenn laa gis ci Sénégal fii ñëpp di bëgg a àndandoo, moom mu ne man sama parti lay demee. Lu tax ñooñu gedduñu? Lu tax ñooñu gedduñu?
Doole.
Duñ gedd.
Léegi Bougane moom am na doole, lu def moom kese ak gëm gëm sa bopp. Léegi Pastef moom nee na ñun ànduñu ak coalition, man Pastef laay àndal.
Demeewul.
Léegi lu tax gedduñu? Lu tax gedduñu? Dañ gedd bàyyi ko. Léegi Amadou Ba dafa am mouvement, non xaw ma parti. Léegi lu tax am na doole, d'accord, wóolu na boppam, na wax ne man bugguma benn allié, bugguma wala su may dem sama parti lay demee. Léegi moom mu risque dem comme ça moom kese, nga xool ndax gars yi dañ koy topp. Léegi nag foofu rek da ngay xool ndax diw am na doole, moom ëpp doole. Lu ci des yëpp, sëñ bi, fii ku ne xam na ku sut sa pap. Boo waxee bool bu nekkee ci kaw li nga xam ne papa yi Jean moo sut sa papa wala déet, parce que di nga ko boo ko bëggee jot mu tëla di nga xam.
Voilà.
Léegi gars yi
Chanta, ñu ñëw ci beneen.
Gars yi xamante ne.
Les Échos ñëw ci Guy Marius Sagna, sérieusement malmené ci li nga xamante ne ni moom moo ko dal démb ca Togo, ci bi mu doon soutenir opposant yu réew ma. Mu mel ni ay xeexoo yu métti nag moo fa daal di dem, wala sax dañu ko attaqué moom Guy Marius Sagna, daal di ko rek gaañ ci loxo ak ci bopp bi. Loolu nag nekk ñi nga xamante ni ñu ngi njort ne sax ay jege ñaale ñi nekk ci pouvoir ba la. Waaye ba tey ci biir Les Échos ñu gis ci Takku Wallu, jàmm ak njëriñ, sàmm sa kàddu se donne la main, mu di rek ay coalition yi nga xam ne ñoo fas yéene de sax def intercoalition, ñu tuddee ko 3XL.
Ah, 3XL xam nga la lu maaga maaga maaga, lu ngande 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 ngande. Bu dee ci mbër yaaw jàll mooy lu ndaw li, ba Bombardier mooy 3XL bi. Waaw, du non, loolu mooy bu mag a mag, mooy ñetti coalition yi ñooy dajaloo créer lu ñuy tuddee intercoalition. Loolu rëy, ñetti coalition yaa ngi noonu, limal: Macky Sall, Amadou Ba ak kële. Waaw, non, ñoom Amadou Ba la ak ñoom Macky Sall ak ñoom Serigne Moustapha, du dëgg? Parce que PDS ak Macky Sall du ñoo ànd, ñoo ànd, non? Waaw, ñu def coalition. Léegi Amadou Ba moom coalition yi ngi noonu, mais Khalifa Sall ak Moustapha, Serigne Moustapha ñoo bokk coalition. Donc moo tax ñett yaa ngi noonu. Léegi nag ñett yi, coalition bu ne dafay am tête de liste, mais coalition yooyu dañuy dajaloo comme ni Yewwi ak Wallu dajale woon pour ñu mën a am, ñu mën leen may 26. Moo tax Wallu bu ñu jullee ba sant Yàlla, war nañu sant Yewwi Askan Wi, parce que sans Yewwi Askan Wi gëm naa duñu am 26 xaw ma ñaata député. Ah, mais dañoo dem assemblée rek ñu jàmb. Léegi nag balaa ñu lay jàmbuwaat, xam naa moo tax Ousmane Sonko il a été très prudent, pour ne pas dire Pastef. Lu ñu daloon daaw moom, ah, faj sa soxla nga ne du ma la fay, amul loolu de. Léegi balaa nga naan faj sa soxla, da nga may fay ba pare balaa ngay faj sa soxla, dëgg. Léegi nag c'est un peu ça. Léegi su boobaa nag, léegi pour une mesure de prudence, xamuñ kuy jàmb wala ku dul jàmbul, ñun on préfère aller suñu bannière. Comme ça boo ñu jàmboo ci assemblée bi, nga ñàkk sa mandat de député, nga xamante ni kenn dootu la wax honorable, waaye da ngay génn assemblée. Et je pense que stratégie boobu noonu, ah, amoon na, am na risque daay, risque yi tuuti la.
May ma mos ci.
Mos ci, wax la.
Waaw kay, au lieu triple XL, benn L la ak des M.
Mooy lan?
Ak benn S.
Mooy taay taay.
Je m'explique. Xam nga bu ñu nee triple XL, Pastef mi nekkoon double XL moo ànd ak benn X, muy triple X ak L ak S ak M.
Kan mooy L?
Pastef ba mu taxawee di double XL, Pire daa ñëw nekk X, ñu ànd muy triple X, les autres extra daal di nekk L. Laa fii da ngay daal di wax ne benn X qui s'appelle Amadou Ba APR, ñoom sax dañoo tasaaroo, mën nga leen a jox ay L, mu ànd ak S ak M, parce que politique ni ma ko waxee, kenn du ko posé, dañ koy wàññi. Ku ci nekk boo ko wàññilee li mu amoon fa mu amoon tey, ñoom ñii ñëpp ak ñi waajo boo leen boolee tey, man nga ne mën nañu bañ a def 40%.
Dugg ci coalition jàmm.
Maa la wax li ak lu mu mën a bari bari lay tax nga nekk triple XL, askan wi la. Te askan wi da ngay xool ne li mujj wane mooy ñii lañ àndalagum agam néew, muy ñi nekk di jiite.
Kon da nga xalaat ñu def référendum?
Waaw, man damaa jàpp ne référendum, waa ji fexe na ba Ousmane fexe na ba mbir mi jëmaat ci référendum, te sorteem bi mujj jeudi bokk na ci, participer na ci le fait que ñu war a demaat référendum.
Kon temps bi jot na.
Ñu ñëw ci beneen.
Le 17.
Waaw.
Man.
Waaye ba tey ñu ngi wax ne Cheikh
Daa mel ni sama pied bi réeragul de, sama xool, sama xaama xool sama pièce d'identité bi sax. Ah waaw, mu ngi nii, mën naa voter.
Ki nga xam ne moo di Cheikh Diba delsi na Dakar. Journal bi di xam le ne ñu ngi xaarandi sax mu daal di génn
Élection législative yi.
Kon Bougane
yëkkati ay kàddoom wala mu indi ay leeral.
Kon Bougane mooy kàcc. Parce que neewoon na Cheikh Diba ñëwul, parce que li tax ñëwul nag te fekk Cheikh Diba ma nga àndoon ak président.
Daa juum rek. Cheikh Diba
Ah, moom daa giiñ na gars yi dañoo
Man nee na selon info moom Bougane tamit. Waaw.
Info yi
Selon information yi ma am, non, man am dama ne attends, bu mu waxee loolu ma ne déet. Tout à l'heure j'ai regardé délégation sénégalaise aux États-Unis te président, xam nga démb la ñibbi. Ma ne déet, président ñëwul te amul urgence bi war a tax ministre boobu ñibbi si diggante bi, te gi ma koy mujjee gis yàggul. Après mu ne Nee na GID selon information yi ñu am, danoo dem ba war a ñu envoyé ko mu xam ne moom xaju ci yooyu, moo tax ñëwul.
Te nee na Sonko daara tax la. Ak a ñeme Yàlla.
Léegi ça veut dire que le gars
Te nee na Sonko daara taxle, léegi moom xaa moom yoroxlaan la.
Léegi ça veut dire que le gars, le ministre, sa lu mooy yëgal nañ ko ne dañuy dem wax ak Sénégalais yi, waaye information yi la jox, puisque yow gëm nga ni baaxul, léegi moo tax yow doo ñëw ci débat bi. Léegi ça veut dire que bëgg a wax ne non, ah, xaw na sax temps yi.
Non, waaw rek.
Sa yaram
Moom dafa évoqué ne Sonko daara taxle, moom yoroxlaan la.
Ah kan kon ku ko informé daa juum de.
Ëppal.
Wala waxin la rek.
Waaw, mais bu ëppaloon, même buñ ko informé, dana xam ne Dibaa nga tugal.
Non, est-ce qu'il est est-ce qu'il est au courant du voyage du président sax et de la ñan ñoo ànd ak président aussi?
Amuloon Voilà.
Mais Seydi Ba jamono jooju mu ngi États-Unis di nooy eeru.
Ñu ñëw ci Walf Quotidien
Washington.
Déficit budgétaire vers une cure d'austérité. Ñoom loolu lañ indi ci seen biir une di Walf Quotidien. Ñoom ba tey ñu ngi ci déficit budgétaire bi nga xamante ne ni daal di nañu ko soulever ak chiffres yi nga xam ne jàpp nañ ne sax dañ ko falsifié, waaye ñëw ci cherté de la vie, chômage, emploi précaire, des syndicats étalent leurs craintes. Ay syndicats nag ñoom am njaaxle ba tax nag ñu daal di rek génn di àddu ci li ni mel, dund gu cher gi, waaye tamit chômage, emploi yëpp nag mu mel ni ay jafe-jafe la ci jamono ji ci biir réew mi. Mbirum Guy Marius Sagna ñëwaat victime d'une agression, loolee nag mi ngi xew ca diwaanu Togo.
Togo moom xanaa ñoom dañoo jàpp te guy non guy namit seen wax jooju xam naa de mënuñ ko supporter. Xam nga coow li avril am na période bu mu demee woon CEDEAO, dafa am lu mu fa wax, mu ne papaay Gnassingbé ak Gnassingbé fils dañoo jàppee Togo comme royaume, ah papa wàcc doom yéeg. Mu ne loolu su bëggoo am Sénégal sax ñun sax duñ ko nangu. Xanaa xamoo leen loolu. Macky Sall su ko bëggoon dañ koy bañ. Kon yéen waa Togo da ngeen ko war a bañ. Moo tax bu mu demee Togo, njoxte nañ ne ay milice waa Gnassingbé ñoom ñoo attaqué salle bu mu nekkoon, waaye ñoo te ñoo ñu invité ko aussi. Bon, Yàlla buy taw kenn du foweere, waaye war nañu wax ak ñoom. Doo invité ku mel ni Guy Marius Sagna, salle bi amul sécurité, nga xam ne day commencé wax, ay nit dugg rek ñëw saboté yëpp, nga xamante ni même pas une minute lépp jaxasoo ba ñu koy gaañ. Léegi supposons mënoon nañ ko fa rey. Donc beneen yoon da ngeen di jël ay mesures. Xam naa panafricanisme moo leen animé, mais tamit da ngeen di jël mesures yoo xamante ni bu saay-saay jógee fële, balaa muy dugg moom dinañ ko mën a évacuer. Du dëgg? Xam naa ci kanam dinañ ci wax. Déficit budgétaire vers une cure d'austérité. Xam nga la mooy lan, Fatou? Austérité ci économie mooy mesures yoo xam ne da nga koy jël pour limiter sa mën-mëni, sa défini plutôt li ngay def, li ngay engagé dépense ak li ngay consommer. Mooy maanaam da ngay taxe biir. Maanaam bu dee ci kër, bu dee leen la politique d'austérité mooy tey ceeb bi léegi kenn dootu fi toggati lu fiy yàqu. Dañuy togg daal, di ngeen lekk de, waaye kenn du fi toggati luy des. Mooy mën ngeen togg lekk, nga xam ne suuroo waaye doo dee.
Ah, d'accord.
Yaa ngi dégg? Doo suuroo waaye xam nga ne doo dee.
Lekk pour
Waaw, yee pour taxaw rek. Léegi nag bu dee amul politique d'austérité, mooy nañu lekk en abondance, mooy lekk la bu suur bu des, comme ni ñuy def màggal Touba, gars yi di la fot non lekkal pomme bi, naana banaana bi. Loolu mooy politique en abondance. Mais bu dee politique d'austérité mooy sëñ bi di nga lekk waaye doo suur de. Léegi nag li tax léegi doo suur, dafa am déficit budgétaire. État am na loo xam ne moom du ci mën a nekk, mënul nekk si yenn mbir yi.
Mënul engagé yenn responsabilités yi. Su boobaa aussi di nga gis sax nit mën na grève sax, mu bugg ko def, mais du ko mun def. Li ko waral nag mooy situation économique bi. Loolu moo créé déficit budgétaire. Léegi nag mooy li ñu tuddee une cure d'austérité, mooy coow boo xamante ni ci kanam tuuti, maanaam dundun. Moo tax ci journal bi ci suuf mu bindal la cherté de la vie, mu koy justifier, chômage mu justifier ko, emploi précaire. Keroog wax nañ ko fi, nit yaa ngi liggéey waaye liggéey boobu fajul seen soxla yi. Donc loolu moo tane tuuti waaye mooy loolu, boo moytuwul coono bu bëri nga ci jëlee à la place de sutura. Karim fait le ménage. Donc Karim Meïssa Wade moom mu ngi tasaa rek parti bi. Gis naa Maire Woré Sarr am na benn coalition mu créé de ABS, Ànd Beesal Sénégal. Maire Woré Sarr neen député la bëgg a doon.
Père Doudou Wade.
Ah ja, dàq nañ ñu bëri de.
Ñoo ko jiitu ci
Te ki leen dàqlu, ki dàq signé dàq bi, nee na boss bi nee na ma dàq leen. Kon boss bi kan la? Karim.
Karim doit respecter les gens.
Xaritu ça.
Mënta nekk fee di noos bàyyi.
Ah déet, discipline de parti am na tamit.
Ah, ban discipline de
Yaa ngi ni discipline de groupe WhatsApp. Gars yi respecté ko, mu génn arrêt mu génnee leen, coolu jeex.
Mais parti naka nga jiitee nekk à l'étranger di génne di dàq.
Non, gars yi ñoo war a démissionner.
Il faut qu'on soit un peu sérieux.
Ah, dañoo war a démissionner. Man koo xam ne mosuma laa gis xanaa sa ah.
Parti démocratique.
Xale jigéen ñi sax bu ñu toogee gisuñ jëkkër bu yàgg 10 ans, ñu ne demaa ne divorce. Yow nga ne fii parti boo xamante Karim fii Qatar, Qatar Dakar yàggul 24 heures mooy nga yow Sénégal.
Xanaa dana ñëw si Karim.
Mais ragal xaw ma nu mu demee nii daal. Ah, protocole boobu la ñu war a lijjanti, protocole boobu.
Di ruus.
Neexi tubaab.
Protocole bi la ñu war a lijjanti entre Karim ak état wu Sénégal la ñu war a li teg ci taabal bi. Loolu mooy vrai protocole
Dara lu ko téye du daray porte carotte, tappale rek ci la nekk.
Ah, kon day jaruñu koy topp moom kon.
Ñu terminer ak beneen quotidien, Cheikh Anta, Le Soleil lay doon. Montée du niveau du fleuve Sénégal, le Dandé Mayo sous les eaux. Mu mel ni foofee nag fleuve bi moo daal di rek débordé wala sax xaw ma naka lañ ko expliquer, waaye nag mu mel ni Dandé Mayo moom ci jamono ji ndox ma dafa fees dell. 90 concessions ak 22 périmètres agricoles, lépp dafa inondé. Foofee nag jafe-jafe la ñu am ci mbirum ndox mi ak fleuve gi nga xamante ne ni daal dina rek fekk si dëkkuwaay yi. Loolee la Le Soleil daal di rek xëyee. Waaye tamit ñu gis fi mbirum sport, final tournoi UFOA U20, le Sénégal décroche son troisième sacre. Loolee la ñu ñëwaat ci biir Le Soleil yéene kay cun.
Waaw, le Dande Maayo, Dande Maayo, xam nga Dande Maayo?
Dande Maayo, waaw.
Dande Maayo Fuuta la.
Koy dégg rek.
Maanaam zone la, communauté la, dëkk ay dëkk la, ay dëkk ñoo ko wër. Maanaam boo demoon Pakaaw, xam nga da ngay naan Pakaaw, da ngay dégg naan la Saalum, naan la Jolof. Xam naa histoire boobu su ma jumee saa dina ma corriger.
Ci jumee di
Nga dégg ñu naan la Saalum, nga dégg ñu naan la Siin. Xam nga Saalum du dëkk, mais ay kuréelu ay dëkk ñoo dajaloo constituer Saalum. Dande Maayo aussi ay dëkk ñoo constituer Dande Maayo, ci Fuuta la. Léegi ñu ne la, moo tax di nga comprendre, ñu ne la 50 wala 90, sama bëti daa xaw a sori.
90 concessions.
Voilà, 90 concessions et 22 périmètres agricoles inondés. Concession mooy ay kër, non lu toll ci 90 kër. Xam nga kon 90 kër bu ñu la ko waxee, kon mën na nekk une communauté. Alors 22 périmètres agricoles, maanaam ay tool yoo xamante ni ñu ngi toll ci 22, ñoom ñëpp ndox maa ngi ci biir. Lobali, mu sital dëkk yi yaa ngi noonu, voilà, dëkk yaa ngi noonu: Lobali, Pandalal, Padalal, gisuma de, sama bëti daa sori de. Balel, Gurki, Gurki wala Gurki.
Guriki.
La Kolabé.
Koliabe.
Compeng, Kuréel Daara, et cetera, et Waoundé. Ah, donc moom ñoo nekk les villages les plus touchés. Villages yi mu lim ñoo gën a métti la ci inondation bi. Moo tax mu ne la une habitante de Sinthiou Diam, les mooy wax noonu ne les eaux ont démoli notre maison et emporté nos vivres. Nee na moom ndox mi dafa yóbbu, dafa yàq seeni kër yi, mais aussi doyul, dafa jël lépp li nga xamante lañ doon dundee mu yóbbaale ko. Donc loolu mooy l'histoire bi nga xam ne moo am dans le Fouta. Donc inondation bi yemul justement ci banlieue, waaye nag wër na un peu partout ci Sénégal. Dem na Casamance, dem na Saloum, gis naa ko Kaolack, dem na Touba, ñëpp gis nañ ko ci wetu jumaa ji.
Dem na également fële nga xamante moom mooy le nord du pays, Saint-Louis, gis naa ko fa et gis naa ko aussi comme ni ko journal bi waxee. Te journal bi journalu état la. Kon xam na lu muy wax.
Waaw, mu ngi noonu. Le Soleil boobu sax moom la ñu doon jeexalee, daal di ñëw rek dalal ki nga xamante ne ni mooy suñu gan di Baye Mor Sarr. Moom la ñu fas yéene bokkal jotaay bi, mu bokk ci Pastef, le temps que muy.